الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gis lii nag, xam ne li daan xew xewatina, xadaratul juma populaire di suñu deuxième édition, ñu koy taxawu di waa daayira Ahibaay Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, si ndigalu Serigne Mame Malick Sy, fa tabarakallahu. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi leen di présenté ñi ñu toogal, fa tabarakallahu. Lii ñuy def nag, ñu ngi koy def si ndigalu suñu président El Hadji Baye Malick Gueye, suñu président suñu mama Marème, suñu président suñu yaay Jeena ba. Waaye ñu ngi toog ak soxna Matam, ñu ngi toog ak tamit soxna Mami Khalifa, fa tabarakallahu, di présidente organisation bi. Ñu ngi toog ak Serigne Souleymane, di toog ak Serigne Modou Diouf ak Serigne Babacar, ñun ñëpp, fa tabarakallahu. Mu ngi noonu nag, aljuma bii di ñëw la, incha Allah, di tombek le 24, fa tabarakallahu, ñu ñëw wasifa, suñu paree def xadaratul juma bi. Suñu noppee si loolu, suñu oustaz Souleymane Diop Al Amin, oustaz de la jeunesse, dina fa waxtaan si diine ji, orienté wàll bu baax si tarixa bi, fa tabarakallahu. Suñu noppee, Moustapha Sow, incha Allahu rabbi, ak ñi muy àndal ñoom Abou Ndiaye, dina ñëw si tagg yonent bi, incha Allahu rabbi. Kon nag bis baa ngi noonu, aljuma bii di ñëw la, di tombeek le 24. Xadara bi mu ngi amee fii si Géejawaay, wax yi naa Nimzaat, monument Jàmbaar, buntu école 25. Kon ku dégg lii rek mooy si invitation, ñu ngi si woo ñëpp, képp kuy naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi, incha Allahu rabbi. Bu nekk bis nag bi nga xam ne bis bu ñu yitteel la, ñu ngi si woo képp ku dëkk nag Géejawaay, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi lay woo si bis bi. Kon nag waaw, mu ngi noonu, suñu responsable moral di l'infatigable Mawlaay Abdoul Aziz Ndiaye ak Tidiane, fa tabarakallah. Kon nag mu ngi noonu, ñu ngi woo président daayira yi, ku fi mel ni Mamadou Ndiaye da baax, ñu ngi woo, incha Allah, ak waa daayira bi yëpp. Ku fi mel ni Baba Ngiraan jàmbaar bi, ñu ngi koy woo. Ku fi mel ni président Issa Niang, ñu ngi koy woo bu baax a baax, di woo Pape Diop bu ab naaw, fa tabarakallah, ak waa Yëmbal ñëpp. Ñu ngi woo tamit waa daayira Ahibaay Seydi Jamil, fa tabarakallah, ñu ngi woo ñëpp. Di woo président Moussa Gueye di bu fédération, président fédération Taahi, ñu ngi koy woo. Di woo tamit oustaz yëpp, ku si mel ni oustaz Gora Niang Ixlaas, ku si mel ni oustaz Baye Abdoulaye Niang, ku si mel ni oustaz Ahmed Tidiane, fa tabarakallahu, ak oustaz Mouhamed Diakité ak oustaz yëpp. Waaw, su ma ko limee rek mooy bàyyiwuñu kenn, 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 woo nañ ñëpp, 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 fa tabarakallahu. Mu ngi amee fii nag ci monument Jàmbaar, aljuma bii di ñëw la, di amee fii ci monument Jàmbaar, buntu école 25, incha Allahu rabbi. Hada, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Al Maktoum waxee, maa ngi woo képp koo xamante ne rek ñu ci banlieue bi, bàyyiwuma waa marché bu bees, bàyyiwuma waa Pikine. Ah, oo nañu aussi tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Arrêt 41, ñi ngi woo waa étage Madiale, ñi ngi woo waa ASECNA, ñi ngi woo waa tournalu Sëñ Assane, ah, ñi ngi woo waa Yëmbal, surtout waa Yëmbal. Woo nañu képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir fédération bi te yaa ngi ci biir gox bi. Ñun ñëpp woo na yéen, ñëpp woo nañ leen. Ah, bés bi nag le 24 janvier la, incha Allah, moom la ñuy amal suñu xadaratul juma di suñu deuxième édition. Fi ñu koy defee nag moo nekk ci monument Jàmbaar, fi nga xamante ni moo nekk école 25. Ñu ngi woon ñëpp, bu ñu limee nag du ñu juum, waaye dañ dul motal. Waaye képp koo xamante ni rek tarixa bi soxal na la, ñor na la, te suñu annonce bi nga xamante ni def na la, boo ko dégloo egg na ci sa biir xol, ñu ngi la ciy woo. Kon nag bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, la daan xew-xew la, muy xadara bi ñu dëgmal le 24 janvier, di amee fii ci monument, buntu école 25, ka Xalima Jaxate Kala. Ñu jëm ci bis bu rëy, suñu mbokk mi Samba Al Maktoum, jàmbaari tariqa bi, di jàmbaari fédération soppey Cheikh na Ahmada Tidiane, wax na lépp. Ah, duñu fàtte nag suñu mbokk Tidiane yi nga xamante ne ñu ngi partout. Ñu ngi woo président daayira yi, ñu ngi woo waa Yëmbal, waa jamiya Cheikh Seydil Hadji Malick, di woo waa Muxtafiina, ah, ka nga xam ne moo jiite boppa di Serigne Aïssa. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, fa tabarakallahu.
Ah, bu ko defee nag, Sibiyaana, mbokk yi, ñoom ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ab naaw yi nekk fii ci àdduna, rawatina ci Géejawaay, bàyyiwuñu kenn. Incha Allahu taala, ñu ngi leen di woo ci bis bi, ngeen ñëw ñu àndandoo bis bi, bàkkandoo Yàlla, tudd tur wi, màggal ko comme ni ko mbokk yëpp di defee, incha Allahu taala. Fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fama liya gayra Allahi jabiru kasrati, wa qar'a baba xayri ya rabbi lam yufid, lidaka sarafna nahwa babika wijhati, fa anta karimu fa karimu man iltaja ila babihi ya man ala kulli ni'mati, fa anta halimu ya sabur liman jafa, fa ana abdun jitu badiya zillati, fa ya hayyu ya hayyu ya Allahu rabbana, ilayka tawassalna bi khayri bariyati.
La ilaha illallah.